Naa fi ñëw gën a ñëwaat bañ gën a jaxasoo.
Mbàkke léppay baax.
Alhamdulilah.
Lii daal moom dem naa teg sama tànk. Ci moom te duma ko teg.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Tey ñoo ngi ci màggalub Serigne Darou Hassane, tombeek talaata le 20 janvier 2026. Mu mel ne ñoo ngi fii ci kër xalifa bi, Serigne Abdou Khadre Ndiaye, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi mu te wéral ko loolu, ak mboolem ay rakam, ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi yëpp, ak mboolem taalibe bi yëpp. Waaye mu mel ne tamit ñoo ngi jàkkaroog Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane, moom tamit kuñ ràññeel la ci kër gi, ñëpp xam la ci kër gi. Mu mel ne ñu ngi ko ginnaaw buñ ko nuyoo ziare ko, mu mel ne bëgg nañoo xam yan kilifa ñoo fi teew ak teewaay bi fii nii nan la demee ak liggéey bi fii nii.
Ñoo ngi seer bu baax di ndokkeel mboolem mbokki jullit yi, waaye rawatina waa kër sëñ Darou Hassane ci bis bu màgg bi nga xam ne ci lañ nekk, muy bisub sëñ Darou Hassane. Fi ñu nekk nii di xalifa sëñ Darou Hassane, sëñ Abdou Khadir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem njaboot sëñ Darou Hassane gépp. Mel na ci suba rek ni nga ko waxee, ziyaar yi lañ tàmbalee nañ ziyaar yi, kilifa yu bari jot nañ fee teew, waaye xam naa ci kanam yeneen danañ teew. Xam naa ñi nga xam ne jot nañ fee teew tañ jàpp ko ci sunu xel rek, ndax du loo xam ne luñ tënk la. Ku ci mel ne sëñ Cheikh Abdou Darou Mouhty ñëw na fi léegi ànd ak Cheikh Bara doon siyaare sëriñ bi. Sëñ Fallou, sëñ Modou Fati Xari itam teew na fi sànq, léegi la fi jógee doon siyaare sëriñ bi. Lenn ci bokki Baye Fall itam ñëwoon nañ fi doon siyaare sëriñ bi ak bokki taalibe Góllëre yëpp. Bisu nga nañ ko baaxoo rek, nga saa su bis bi ñëwee njabootu sëñ Darou Hassane yëgal ko mbooleem mag ñi nga xam ne këri mag ñi nga xam ne ñoo bokkoon na sëñ Darou Hassane keppaaru sëñ Tuubaa ga. Ñoom itam wax dëgg yàlla ñu bàyyi lu ñu jàppoon lépp ñëw ci bis bi, jaar ci xalifa bi siyaar ko, waaye naka noonu itam wër yi mboolem kër yi buntu kër sëñ Darou Hassane yi di fa siyaar. Kon loolu muy lu am solo. Te siyaar nag ni ci sëñ Tuubaa waxoon rek, dafa waxoon ne ba ko mag ña fekkee ca gànnaar, dafa waxoon ne inna alladina ila sarsara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarina aw daara. Ñi nga xam ne dañoo jóge Sénégal ñëw fekk ma Sarsara di ma siyaar si, tàggoon nañu ay bàkkaar adduna ak alaxira. Sëñ Blaat firil nu nee na loolu ba ko sëñ Tuubaa di wax, da ko adressé woon ñañu woon gànnaar rek, waaye du ceeg na ci ñoom rek la yem. Mooy képp koo xam ne da ngaa jógati di siyaare kilifa te sëñ Tuubaa rek tax, rawatina kilifa boo xam ne jokk ci sëñ Tuubaa, nee na loolu ñooña amoon rek moom ngay am ci bayit sëñ Tuubaa woowu mu wax noonu. Kon bis bi loolu rek la, bisu siyaar la, bisum ñaanalante la, waaye bis la boo xam ne itam saafaxante ci biir bokk, waaye itam dundal ak ñaanal sëñ Darou Hassane ak njaboot ga ci jàngum alxuraan, jàng xasida, bernde, loolu lépp di dem ci seen ruux yi sell yooyu. Loolu daal xëy na ci tënk rek ngir xataay bi ak kilifa yi ñëw di siyaar, loolu daal xëy na lañ ci doon tënk rek incha allahu taala. Jërëjëf.
Tey de dañoo ñëwoon ñun tam ànd ak suñuy xalifa ak suñuy jëwriñ ñëw ci kër Serigne Abdou Khadre di siyaare si. Màggal gi moom mën nañu wax ne ñun daaw lañ ko tàmbali woon a waajal. Kër bañ màggalee ba màggal gi jàll ca suba sa le 21 janvier 2026 lañ commencé woon a waajal màggal gi ba yàlla def bis bi ak si tey. Tey it ñoo ngi koy taxawee ànd ko suñu jëwriñ yëpp nag. Man nag benn ndongo laa boo xam ne si ne maa ngi féete fële ca daayira bu Ndakaaru, waaye ànd ak yeneen jëwriñ yoo xam ne tim fenn fu nekk jëwriñ jóge na fa ñëw. Ñun daal noo ngi sant, noo ngi gërëm. Bis bi nag moom noo ngi ko tàmbalee woon ci njàngum alxuraan ak sikar ak ñaanal mag ñi nga xam ne si ne ñoo jiitu ji. Loolaat lu ñu wéyal ba tey rek ak cant rek lay doon. Bu ñu xëyee commencé ko 8 heures du matin ba 21 heures rek ñu daal di ñaan kenn ku nekk dellu waat ci liggéey ba beneen ak jàmm incha allah.
Bàyyi ko na ci ñoom, ñëw jaarale ko ci yow, jëm ci njabootu Seex Darou Assane Ndiaye gépp. Sëriñ bi wax ne mi ngi sant bu baax ci li nga xam ne moo weesu lépp ci wàllu ndigal, ci li nga xam ne moom lañ ko doxalee lépp, te lépp rafet, lépp tege ci aw yoon. Sëriñ Baara wax ne léegi dana ñëw jottali la ab nuyoom aku cantam bu bàyyi ko ci ñoom, jaar ci moom, ñëw jaar ci sous section yi, dem ci seex si, jàll ci yow mi nga xam ne yaa nekk ci boppu njabootu Sëriñ Darou Assane. Nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Nee na itam mi ngi ñaan suñu borom taxawaay bi yàgg lool ci sa loxo. Njaboot gi wuuf gi nga xam ne moom nga wuuf njabootu Sëriñ Darou Assane, yàlla na ko Yàlla yàggal ci sa loxo. Bis bi itam lépp luñ fi ñaan yàlla na ko suñu borom nangu. Nee na itam ngeen sàkkuwaale nag ak ñaan Sëriñ Moustapha Mohamed, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, te ànd ak moom liggéey bi lépp. Loolu mooy kaddu yi bàyyi ko woon si Sëriñ Baara ci turu sëriñ bi, mu tegoon ko ci loxol Sëriñ Cheikh Mbacke Dieng, mu wax ne naa ko jàllale.
Te xaas bi li Sëñ Tuubaa defaloon, sëñ Moussa yi wax de. Xaas bi Sëñ Tuubaa defaloon sëñ Darou Assane.
Waaw.
Teel la ko Yàlla jaar.
Macha Allah, ci
Sëñ Moussa ko wax de.
Macha Allah.
Kon nag xaas yooyu nag sëñ Bay Gora Ndiaye jàll fa jàll ak sëñ Mag ak sëñ Mag loolu yëru. Ak dajale li nga dajale mbooloo ak li nga takke mbooloo métti leen tey.
Waaw.
Loolu mooy xaas bi.
Dëgg la.
Te boo ba nga toogee léegi lépp loo xas ak loo wax. Dégg naa sax ne ko siiwal rek, dañ maa siiwal rek, waaye sëñ Cheikh Mbacke sa maam bi moo ma ko ñaanoon ca Ndakaaru ak ci Ndiaye.
Macha Allah.
Bokk. Saa boobu ñaata bu jaaw fii de ak sama ñaata benn bañ mëntu ma. Man maa yëy mbool.
Waaw.
Benn dégg mëntu ma fi mu Dégg mu ne ma fii.
Macha Allah.
Loolu man ko waxee sëñ Cheikh ma xaas sëñ Cheikh Mbacke def ci man. Man su ma nekk fii mu ne yàlla sëñ Cheikh Mbacke, waaye yàlla boobu ma fi de.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh Mbacke ñu bàyyi.
Macha Allah, macha Allah.
Sëñ Moussa dong laa def. Waaye yàlla xel ñu bàyyi bu nga jaar na waaye sëñ Cheikh Mbacke moom mooy def yàgg dem ko.
Waaw. Xaas bi dugal ñu ci rek.
Dugal ñu ci rek, dugal ñu.
Waaw.
Waaw, dama defoon sëñ bi ma ne ko Mbacke, xoolal li ma tax a tàyyel léegi yaa man mënatuma ko. Dama naan dëkk ñëwul ngay dem lii nga def fii, dama fa dem dikk ak ay fii ak ay dëkk. Loolee nag booba dama amoon doole, mënoon naa.
Waaw.
Tey nag dem na xoolal gan bii ci man.
Waaw.
Li ma dal dem jëlee ko.
Dañ fay ñëw nag ngir jëmmi Sëriñ Cheikh Ndigal, siyaare Sëriñ Cheikh ngir ñu seq ci kóllëre te mag ñi àndoon ko démb. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan saa borom defal ñu tawfeex mu yàgg lool, di jéggulu nag kàddu yi ndax xam naa ne day ñoo xaw a bett moo tax. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi di leen siyaare, di jël siyaare gi nuyu yëpp teg ko ci sun kilifa gi, di sun xarit, di sun soppe, di suñ Cheikh Irada. Ñu bokkoon ay daara ñu doon liggéeyal Yàlla. Mu doonoon ab soññukaay boo xam ne képp koo mas a gis rek nekkoon na royukaay ci yow. Ni mu amee ngërëmul sun borom. Tey nag ñëw ci daaraam ji, fekk fi kilifa bu baax boo xam ne bokk na ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax. Waaw, bis bi de dañ ci sant rek Njaay, ndax sëñ Daaru Asan, ñu ne Seexuna Xasan, képp ko Yàlla defal tawfeex nga ñëw ci bisam rek, sant Yàlla war na la, ndax doole ko saay rek baatin la. Te ab taalibe bi nag saa su ne war naa doole ko. Kon nag ñu ngi sant Yàlla ci ñëw gi ñëw ci yéen ngir siyaare si leen ak bokk yéen bis bi. Waaw, ni ngeen ñu ci ñaanal rek te ngeen defal ñu ci li seen maam am.